Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. Mbokk mi laaj atteeb ñaan nit ñi seen alal ci lislaam. Ñaan ak yalwaan dépp de, bu fekkee ne aajo la, nit ki dafa am lor, am ay aajo te mënu koo faj ndax wéerut ba mën a liggéey, wala la muy liggéey la ko cay dikkal doyu ko ba mën a faj ay aajoom, kooku sañ naa tàllal loxoom ñaan wala yalwaan lu tolloog aajo ja. Amaa di ñaan nit ñi wala nga deen yalwaan ci loo xam ne du aajo nag, looy daja rek la, loolu dafa xaraam ci ab jullit. Do islaam nee na ku ñaan nit alal ngir yokke ko alalam, su boobaa na xam ne ay xal lay lekk. Wax na feneen ne nit ki danay ñaan di laaj ba yemal xeam buy dekki xar kanamam dara yàpp du fi des, maanaam gàcce lay dekki wale. Kon dafa xaraam ci ab jullit muy tàllal loxoom di ñaan nit wala mu di ko yalwaan ci lu dul aajo. Benn xadis bi wax sax ne koo xam ne am na kàttan te dara jotu ko mën a liggéey, kooku sarax ko sax daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ak leeral, di sàkku ak leeral ci xadis bi ñu islam wax ne wala du zina charru thalathati, mel ne doomi njaalo daal ñaar yi njaalo bu am ko moom moo leen yées. Muy laaj xadis boobu nuñ koy dégg. Xadis bi de am na ci boroom xam-xam yi ñu ko saxal. Niñ ko déggee nag ay déggin la, bokk na ci ñu wax ne moo yées ci ñett ñi bu jëfee seeni jëf, ndax moom daa cosaanoo ci lu bon ba pare ba noppi nag bu ca boolee def lu bon day yées. Waaye jublu ñu wax rek ne moo yées mut la xan, waaye bu jëfee seen jëf moo leen di yées, ndax moom da caa boole jóge fu bu jaw juddu bu jagut la ba noppi di jëf lu jagut, kon mooy yées. Am na it ñu ko déggee ne li gën a bari ci ku mel noonu ñaari baax da koy jafe, ndax ginnaaw ci mooy Yàlla la sosoo, mooy Yàlla tax mu am, moo sabab ak amam. Bu mooy Yàlla amutul du am, moo tax ñu ne ñoo li gën a bari ku bon lay doon. Waaye léeg-léeg nag am ku doon doomu Yàlla ba nag baax moom. Kon maa ne xadis bi bu dee amit maxsuus la, jublu ñu wax ne doomi njaalo yëpp noonu la ñuy mel, waaye daal li bari ci ñoom noonu la ñuy mel ndax cosaan lu bon li ñu am. Waaye loolu nag du tekki mukk ne daa am daa doon dara ci bàkkaar bi moom. Su màggee jub tegu ci yoon moom ku baax la. Dafa mel ne nag xadis bi day wax ne dañ koy dégg ne loolu bariwul lu muy am. Bi ci des it saa bu jëfee ni ay way juróom def moom bu mu leen di yees. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yor alali mbooloo lu mel ne daayira wala yu mel noonu, ndax moom mi ko yor bu ci amee aajo mën na caa jël ngir bu lijjanti ko delloo, wala ku bokk ca mbooloo ma it moom njiit la mën na ko caa jox. Kooku dañ ko wóolu ba dénk ko. Ku ñu dénk nag daa war a nekk amin, mooy lépp lu muy jëfandiku ci ndénkaan la na fekk muy lu ñu juboo ak ña ko moom. Waaye moom mu jékki-jékki jël ci di ca soppaxndiku, loolu ak jalgati lañ koy tudde, doonut lu dagan. Bu ci defoon commerce ba am bénéfice, danañ wax ne moomum bénéfice am, waaye am na bakkaar ci soppaxndiku ci alal ji te mënoon naa perte, wóorut. Ba tax dañuy wax ne loolu sax saraxe bénéfice ba lañ koy digal ngir Yàlla mën koo jégal bakkaaram. Kon du dagan nit ki ni maa jiite mbooloo mi, alal ji maa koy denc, su ma amee soxla ci laa koy faj. Bu fekkee nag da caa bëgg a faj soxla nag ko sàkku ca mbooloo buñ ko joxee ndigal lebal ko, subaa mu xam dañ ko lebal. Keneen kum ci bëgg a lebal it noonu, waaye waru caa soppaxndiku ci wàllu boppam wala keneen ci lu dul ñam ko seqal ñu bokk ko ñu ànd ca ba jubóo ca. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa am salas, nga xam ne bu jàppoon dem jumaa ja di déglu xutba ba bala ñoo xutba ba noppi sobe mën naa génnaat, ndax ajuma da koy war walla da koy wàcc walla. Salas bu fekkee ne ay taqoog nit ki li ëpp ci jamono, su boobaa dootul tojati njàppam. Kon moom bu julli jotee ajuma ak leen lu mën a doon day jàpp daa dem julli ji. Bu dara génnaatee it du tee sañ naa julliwaale sobe soosu ndax ngànt la. Kon bu fekkee ne daal li ëpp ci jamono ji la koy dal, kon.
Bu jàpp julli jaamu Yàlla jotee day jàpp, bu jàppee ba noppi nag lu mën a génn te it mën na ko julliwaale. Kon am salas du tee àjjuma war nit ki, ndax du tee mu mën a julli bu dee salas buy taqoog moom li ëpp ci jamono la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax kuy naafila sañ na di ko dagg-daggee di julli ñaar rakkaa di noppalu, ak ndax safa ak witar sañ na leen a tàggale lu yàgg. Waa noppalu de sañees na ko julli ñaar rakkaa taraaweex bokk na ci turam woowu, maanaam moomu nga xam ne julli ñaar rakkaa noppalu dooru julliwaat sañees na ko. Amma safa ak witar nag moom li gën mooy boo sëlmalee ci safa nga teg ci witar, tàggale ko ci lu yàggut wàññiwul dara. Waaye bu dee dafa yàgg sax nag dañuy sopp, dañuy santaane nga baamuwaat safa door def witar, waaye li gën daal kon mooy musas ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fu mbooloo daje waxtu jot nee na ñuy noddloo nit, muy laaj ba xam ndaxam loolu war naa mën a nekk wala noddu ci jàkka rek lay amee. Waaw, noddu moom sunna mu akkada la ci jépp jàkka, jàkka ju ne rek nodd fa sunna mu akkada la. Bu dee mbooloo moo xam ne nag dañuy seenu ne buñ noddee meneen mbooloo ñëw fekk si leen julli si, wala am meneen ñoo xam ne xamuk waxtu wa day aju ci seen nodd ga, su boobaa it bëgg nañ ñu nodd su waxtu jotee dooru julli donte nekkuñ ci jàkka. Waaye bu dee mbooloo moo xam ne nag fañ tëju kenn du leen fa fekk si, te buñ noddee it kenn du ko dégg, kenn daal amu du ci jariñ ñoom rek la, su boobu ñooñu mbooloo yu mel noonu nag dañuy tere moom ñuy nodd fu mel noonu. Kon mbooloo moo xam ne nekkuñ ci jàkka waaye yaakaar nañ ne buñ noddee ñeneen danañ ñëw jóge feneen ñëw fekk si leen, su boobaa sant nañ leen bu waxtu jotee ñu nodd door a julli, moo xam daara la wala dajewukaay wala lu mën a doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax sarax dafa am ay heure yuñ koy def, ndax daa dégg ñu ne ko digg bëccëg yooyu kenn du ko saraxe. Waaw, saraxe ci lislaam day waxtu yépp lañ ko mën a def, muy guddi muy bëccëg. Am na nag ay bis yu gën, maanaam Ramadan ci misaal, saraxe ci koor moo gën saraxe ci budul koor. Fukki fan yi jiitu ci tabaski, fukki fan yooyu saraxe ci moo gën saraxe ci yeneen bis. Waaye yu dul yooyu nag moom sarax amut waxtu, amut it aw xeet ñu naa la saraxeel nangam, couleur bu mel nangam. Waaw, bu dee sarax daal lu amal njariñ ku aajowoo nga jox ko ngir Yàlla moo tudd sarax. Bu ca leen raxee rek nag leen lay doon, waaye du nekkate sarax ngir Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy àtteeb laaj addiya. Waaw, laaj addiya day bu fekkee ne nit ki koy laaj moom moo koy jariñoo, ci buntu ñaan la dugg, ndax laaj rek la, moo xam laaj addiya, laaj sarax wala laaj ak may. Loolu bu dee nit ki da koy def ci lu dul aajo, loolu daganul. Ku am aajo nag sañ naa sàkku ndimbal, ku am aajo sañ naa sàkku ndimbal, moo xam ki koy joxe nu mu koy tuddee, bu dee sarax, bu dee may, bu dee hadiya, fekk aajo la. Amma bu dee koo xam ne nag dafa am ay procès l'islam, ay jàkka, ay daara, di laaj ak njabootam hadiya ngir defal leen ko ca, loola buñ ko tuddee hadiya yi dëgg-dëgg loolu woo leen ci ab liggéey la, mooy dimbal leen ngir ñu jariñu la. Ci bunt boobu la ñuy joxe moom dana lu ñuy sant ke leen njiit la, ndax bëgg ñu jariñu ba naal yi lislaam am mu leen di woo ngir ñu joxe ci seen alal ngir mën a jariñu tey ak bu ëllëgee, loolu aw yiw rëy la. Xam bu fekkee day laaj rek ngir nag di ko dunde moom, di ko jariñoo moom, aajo moo ko war a waral. Mënta liggéey te am na aajo yoo xam ne mënu koo fajal boppam, sañ naa sàkku ndimbal ci njabootam wala ci ay xameem wala ay xaritam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xabla salaam ak baxda salaam lan moo koy waral ci ak julli. Loolu ku juum xabla salaam mooy sujjóot njëkk ngay sëlmal, mooy ku juum wàññi ci julli gi ab sunna mu akkada wala ñaari sunna yoo xam ne nekkuñ mu akkada jëm kaw, nga juum wàññi leen. Kooka bu jullee ba Sëlmal dese ko, day sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat door a sëlmal. Loolu la ñuy tuddee xabla salaam. Kon ku wàññi ci julli moo koy def. Wàññi gi nag mooy na wàññi loo xam ne sunna mu akkada la, benn donte benn la, wala ay sunna yu woyof te ëpp benn. Bu dee sujjóot ba'da salaam nag, yokk ku yokk dara ci julli gi moo koy def te teyu ko yëpp mu ñàkk tey la. Waaye loo yokk wala nga wàññi ko ci julli te tey ko moom, sa julli day yàqu. Bu dee li nga wàññi day farata it nag, faaw da nga koy jàng, mooy da ngay indi farata ja. Soo ko mënee indi defar ko, su fekkee ne faat na mënatoo ko indi te mënoo ko dabaatal, julli gi day yàqu. Waaye ab sunna mu akkada wala ñaari sunna yu woyof mooy tax nit ki di sujjóot xabla salaam. Yokk dara ci julli, ay wax mbaa ay jëf yu bari, mooy tax nit ki sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëggoon a xam diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Loolu de dub laaj, jàpp naa ne, waaye waxtaan la. Diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan ay conférence mën nañ ko cee def, waaye boo ko doon tënk day waxe daal alxuraan mooy moom la jàppe woon li mu doon, mooy Yàlla moo ko wàcce ngir muy wan nit ñi yoon, di leen wan yoon ci lépp lu ñuy dugg. Moo tax sëriñ bi defoon ko muy léppam. Doy na ci li mu wax ne kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Alxuraan téere la boo xam ne ci lañ yaakaare yërmaane ci Yàlla, ci lañ yaakaare it mucc ci ay tiis. Kon liñ bëgg mu yërmaane Yàlla ci alxuraan lañ ko yaakaare, li ñu ragal muy ay njàqare ki tiis ci alxuraan lañ yaakaare mucc ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci wàññi julli, transporteur bi nga xam ne day tukki dem ay semaine nee na ci dëkk yi, ndax day wàññi julli? Waaw, bu fekkee dafa génn këram day dox distance bi tax ñu sañ a wàññi, mooy 70 kilomètre jëm 80. Su xasee génn ab dëkkam rek, bu waxtu jotatee day wàññi ci yoon wi ak fa mu jëm. Fa mu jëm nag su fa àggee te di fa am 4 fan, moom dootu fa wàññi. Bépp dëkk boo xam ne dafay dem am fa 4 fan door a jàll, dëkk boobu du fa wàññi julli. Suy jàllaat nag wala muy wàññi ko door tàmbali wàññi. Waaye bu fekkee day am benn wala ñaar wala ñetti fan ci barab jàll feneen, lu mu yàgg-yàgg donte at la day wàññi julli. Xanaa mu dem ci dëkk boo xam ne dafa am soxna, bépp barab bu mu am soxna moom du fa wàññite julli. Mu ne it am na koo xam ne moom nee na amul fu mu dëkk, mu ci oto bi la dëkk waxtu yëpp, ci oto bi la ko dëkk, ndax kooku sañ naa wàññi julli. Fii ak mi ngi tudd ab musaafir nga xam ne di déplacé ci dëkk ak dëkk, sañ naa wàññi julli, donte dafa ànd ak soxnaam ci oto bi sax nag ay musaafir lañ, sañ nañu wàññi julli, ndax foofa du dëkkuwaay, dañ fay de oto bi dañ ci nekk tey, suba mu ne feneen, ginnaaw suba mu ne feneen, kon mi ngi déplacé dëkkul feneen. Waaye nag bépp barab boo xam ne dañ fay sax 4 fan nag moom duñ fa sañ a wàññi julli, dañuy matal ba bañuy jàll wala ñu wàññi ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj cër yooyu ñuy defar mu mel ne awray góor ak jigéen, nee na nit ñi di ko jëfandikoo, ndax day dugg ci buntum njaalo wala déet? Du dugg ci buntum njaalo, ndax njaalo mooy góor ak jigéen gu jaxasoo ci buumu sëy duxul seen diggante wala lu ne demee. Waaye day dugg ci buntu li ñuy wax istimna, mooy nit ki di fo ci ay cëram ba génne man yu. Loolu nag ci mazhabu imam Malik dafa xaram. Moom dañuy wax ne lislaam settee mooy soxna wala moomeel ba moomeel di am. Ku bànneexu ci yeneen yu dul ñaar yooyu def nga jéggi nga dayoo, def nga lu xaraam. Kon ci mazhab Malik loolu dafa xaraam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ñaari nit ñoo xam ne ay chrétien lañu woon, doon góor ak jigéen, doon sëy, ginnaaw ba ñu ànd dugg ci lislaam, muy laaj ba xam sëy ba dañ koy fasaat wala déet. Kenn du ko fasaat, dañ leen di bàyyi ñu wéy nekk soxna ak borom kër. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kawas yoo xam ne nee na der lañ koy defaree, nit ñi di ko sol di liggéey, muy laaj ba xam ndax mënees na ko julliwaale. Bu fekkee ne li ñuy wax xuff la jubla wax, mooy aw sang, dallu der la, loolu ay sart la am ngir nit ki man koo julliwaale. Waxuma la man koo julliwaale, waaye bu njàppam tojoon sax buy jàpp mën na ko bañ a summi. Loolu dàll yooyu dañ ci sart ay sart, maanaa dañuy sart ci nit ki juróomi sart, sart ci dàll yooyu juróomi sart.
Dañuy wax ne ngir ñu sañ a masaa ci dàll wi nga xam ne danga koy sol, bu sam jàpp tojee doo ko summi, kon booy julli da nga koy julli wala yëpp. Mooy ne na doon der wu laab. Kon faw ñu xam ne der wi dañ ko rendi rendi ko dagan, bu mu doon deru medd. Kon na doon der, bu mu doon yeneen, kon der lay doon te nekk der wu laab. Na nekk der wu laab, na nekk der woo xam ne it dañ koo ñaw, bu mu doon luñ daaj ay pont wañu kol ko, dañ koy ñaw. Na nekk der woo xam ne it muur na farata ji, maanaam tey aw bot la daal nga xam ne boo doon jàpp li ngay raxas ci tànk bi lépp der wi muur na ko. Bu doon lu mel ne marakis testan mi feeñ doo ci sañ mas, doo ko sañ masa. Na doon der woo xam ne it mën nga koo sol di dox, bu mu xat bopp, bu mu yaatu bopp. Loolu mooy sart yi ñu sart ci dàll wi. Bu dee nit ki nag na ko sol ci laab. Yow boo bëggee bu sam jàpp tojee nga mën a booy jàpp doo summi dàll, waaye da ngay masaa rek ci kaw dàll wi, da ngay tooyal sa loxo rek raay ci kaw dàll wi, waaye doo ko summi. Da nga koy sol ci laab, laab ga nekk laabu ndox, nekk laab gu mat, te soloo ko ci moy, soloo ko ngir rek bëgg lu neex ak diw say tànk ngir bañ mu weex tax nga ne duma ko summi. Waaw, da nga ko sol ngir dund sunna, wala da nga ko sol ngir fekk ab sedd wala aw tàngoor wala yu mel noonu. Da ngay jàpp ba noppi, kon da ngay jàpp ba noppi ba sam jàpp mat nga door ko sol. Kooku dañuy wax ne sax bu sam jàpp tojaatee booy jàpp man ko ñu summi. Amma bu fekkee julli rek ay dàll, dàll wépp dàll wudul yooyu sax nit ki mën na ko julliwaale. Bu la leeree ne sobe newu ci, bu la leer ne sobe newu ci dàll mën nga ko julliwaale. Saxaaba yi radiyallahu alayhim dañ daan sol seeni dàll di ko julliwaale. Yonentu alayhi salaatu wasalaam bis julli na ba mu yàgg ci biir julli gi mu summi dàll yi, saxaaba yi gis mu summi, ñu summi, mu summi dàllam, ñoom itam ñu summi. Bi mu sëlmalee laaj leen lu tax ngeen summi seeni dàll, ñu ne ko dañoo gis nga summi ñu summi. Muñ leen Jibril moo ma wax ne sobe da cee ne. Nga xam ne kon dàll bu taxut sobe sañu sa ko julliwaale. Xëy na nag jàkk yi niñ ko defaree léegi di ko lal étape moom duy teggin ñu di fa sol yi dàll, waaye bu doon foo xam ne nii dafa tàng wala mu yor sedd boo xam ne day lore fi dàll wi nga sol mu leer na la ne sobe newu ci, mën nga ko julliwaale. Rawatina bu dee yooyu nga xam ne moom waxuma la julliwaale ko, waaye bu sam jàpp tojee sax mën nga ko bañ a summi te masaa ci kaw dàll yi ci kaw sart yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu nit faatoo ñu koy denc, am ñoo xam ne ñaari kër lañ leen defal, am ñoo xam ne genn kër, muy laaj ba xam lu ko waral. Waaw, ci lislaam day ni ñuy robe aw néew ñaari xeeti robin moo am, li ñuy tudde laxd ak shaq. Laxd mooy bu dee suuf su dëgër lay am, dañuy gas am pax mu xaw a yaatu, ca penku pax ma ca suuf ñu gasaat fa am meneen pax moo xam ne néew ba dafay xaj, ñu dugal fa néew ba fatt buntu ba, nga xam ne pax mi nga gasoon boo koy suulaat paxum kese lay doon. Loolu mooy laxd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ ko dence. Chaq nag mooy ni li ñuy tuddee fii ñaari kër, da ngay gas am pax gasaat ci digg bi meneen paxaat, teg fa néew ba, wut ay bant wala ay dénk yoo xam da nga koy fatte pax mi door a sotti suuf ci kaw néew bi. Ñaari dencin yooyu lañ xam ci lislaam. Bi ci des nag lu tax ñu di ko def moom xawma ko, waaye ñaari dencin yi moo am ci lislaam, laxd ak chaq. Te laxd moo gën bu dee suuf si nangu na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne daa amoon soxna, ginnaaw ba nag bàyyi soxna sa am lu dox digg moom ba mer mu ñëw tàggale leen jël soxna su yóbbu këram. Nee na waa ji nag waxu ko ne wàcc na ko bu yàgg ba tey, mu laaj ba xam na xam loolu. Waaw, bu fekkee ne wàccu ko day ba tey soxnaam, ndax bàyyi nag amut sañ-sañ ci wàcc soxna. Am na xadis bu wax ne innama at-talaaqu liman yaxudu bi saaq, boroom kër rek moo sañ a fase wala ku taxaw taxawaayam muy yoon, waaye bàyyi amut sañ-sañ ci ne sama doom ji maa la ko mayoon nangu naa ko mu jeex noonu, loolu du ko jeexal. Li wolof fi di wax naan sëy la ko takk te su ko lu wér la, bàyyi koy fas waaye nag mënu koo fecc, faaw moom fu muy jaar. Kon nangu ko yóbbu teewut muy soxnaam, saa buñ ko mayee keneen nañ xam ne soxna si jàmbur lañ mayee fii ak borom kër boccu ko muy daw bay daam jeex. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ci lislaam góor ñaata garaami xaalis lañ ko may ngir mu takk ko ab jaaro? Waaw, ci mazhab Imam Malik bi ñu nekk day benn jaaro lañ may góor mu takk ko boo xam ne bu mu ëpp 6 gramme. Benn jaaro lay doon te bu mu ëpp 6 gramme, loolu lañ ko may. Wallahu taala alam.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.